Ndeyeefar yaa naafiq yaa ngi di moy di wéy, tanoo ngi ci lislaam nun di waare kasa di way. Ba far noo ngi wax loo xam ni yaaram ya waxti ko te ak cant war na jaam de Yàlla ni fashkuru, te cantay waral ndollen nañuy mel ni ñuy ndëroo. Te muñ war na bépp jaam de Yàlla ni fashbiru, te daw jëm ci Yàlla gën de Yàlla ni infiru. Ku daw sant muñam lool sunuy nawle amati ko. Te wallaahi fas naa yéene man muy ci Ahmadaan done yi xayri xalqillaahi aqni Muhammada, te doyloo ko wëllis ñëpp tey xeñtu lammada, digal yalfandoo taalif yi tey tagg Ahmada. Ku koy yoxombal ne leen ko man maa ngi jàpp ko te def werekaanam wow damay way di werweri, di boole tagg ak jooy mbër ma saa xol di warwari. Su may bëgg a miis rankoñ ya far yol di carcari, samak naw di dog saa fit wi jaaxaan di firfiri. Ma def waaju weet joo xam ni wettal waraw na ko. Waxal gaay may gottee ka suufeel ci ay taggam, ne leen innakum hum yun wa summun maal bakam. Melaw gumba safatil gaa yi njaccaar bu leen gëlëm. Texe leer yi jébbal leen Sëriñ Bamba seeni tum du moo gën. Palam tuy lambatuy wéy ba teggi ko. Tawaykat wa daa way Mustafa mët la jomba way. Ku koy jomba way buntam la ñuy tëj ba dootu wéy.